Maanaam liberté war na dépasser foofu quand même. Liberté war na dépasser. Te li ñu jàppe Bougane tamit, ñu gis ko ci vidéo, mais dafa xaw a doy waar. Yow tamit, président gi ci kaw air bi di naaw, yow mi jaar jaar ci suuf si. Kañ lañ arrêté Bougane? Ñu ne 13h40. Kañ la Bassirou Diomaye Faye génn Bakel? 13h30. Mais suñ 10 minutes yi anamu? Kon kay fekkante wuñ fa. Te Bougane fi mu wàccoon ne day dox 14 kilomètres yi, bu ko Bougane sànjaaf woon, Bassirou Diomaye Faye dina ñëw Dakar ba sangu fi, ba jabaram taajal ko añ, mu añ ba naan lëwal. Te Bougane du dugg Bakel.
Te du àggagum.
14 kilomètres, Bougane nar koo sànjaafu dox. Bu dee oto bu daw normal, 14 minutes la. Bu dee tànk nag, xam nga ne da nga ko mindi bi dana mat 45 minutes ngay doog a egg. Xanaa kon day daw. Léegi diggante boobu ba pare, yow nga bloqué, mu ne leen man bàyyi ma wàcc dox, nga ne ko non, doo dox. C'est-à-dire que maanaam wax naa leen, Bougane Gueye Dany mën ngeen ko téye nii diggante bu gàtt, mais juge boo ko jox bu àttee ci droit rek da koy bàyyi mu ñibbi. Parce que nag amul fenn ci constitution bi buñ ne la président bu nekkee ci dëkk bi, citoyen yi duñ dox dugg ci dëkk bi, oto yi duñ dugg, d'accord. Président bu jaaroon fii ci VDN, oto yi la ñuy baare. Ñun ñiy dox suñuy soxla nii ngay jaar di romb di dem sa yoon. Ah, kenn du la téye, kenn du la wax lu tax nga jéggi cortège bi. Boo dawoon jéggi ko sax, bu la oto mbëkkul tamit, amul ku lay jàpp naa lu tax ngay jéggi cortège bi ak sa tànk. Léegi où est le problème? Damay dox. Mais vraiment yii réew mi, yaakaaroon naa ne man affaire di ni mu deltoo ginnaaw ni ci démocratie bi, yaakaaroon na war na koo jomb. Li xew Tamba nag, waa Pastef ñooy tooñ, ndax Barthélemy Dias dem na. Première Bougane Gueye bi ñu ko njëkkee jàpp, moom ak ñoom Cheikh Yérim ak Kader, ba ñu demee di leen jàppale, man sax saaga nañ ma fa ndey. Vidéo bi ñu ngi circulé, porté naa plainte ba léegi naax saay. Xam naa ne ci fajal sama bopp laa jëm. Beneen bi ci topp mooy.
Bàyyi ko benn régime ñëw rek.
Non, jëru ko.
Bàyyi benn régime ñëw rek.
Jëru ko, da ngay faj, bu ko defee askan wi àtte.
Fajal sa bopp.
Beneen bi ci topp, ñëwoon nañ fa fekk ay nit ci naqar.
Waaw.
Ngay woy ak a fecc. Bañ am kuñ fa dóor ba xaañ ko, benn xale bu jigéen. Xaw ma moo xaañ boppam, xaw ma dañ koo xaañ, waaye toj nañ bopp ba daal.
Ne répond pas à la provocation.
Moom mu ñëw, xam nga moo ñëw provoqué. Ñu duma ko. Muy benn ci Bougane. Deuxième ba ñuy Bougane, ñu yóbbuwaat ko Tamba, ñu demaat provoqué, ñu duma leen. Ñoom heure bu ñuy yóbbu Bougane, ñu duma leen. Ñu ne nag dañuy def renfort jóge fii ci Ndakaaru. Yow àtte wuñu nitu Pastef.
Vraiment loolu moom ma jaaxal aussi.
Àtte wuñu ko bokk allié Pastef.
Vraiment loolu aussi jaaxal na ma.
Khady Maykor ak Bilal Diatta ne ñoom dañuy jóge fi te ay tapet lañ de. Khady moo dawoon moom dem Europe, fàtte ngeen Khady dawoon dem tëddi Europe. Moom moo takk monté fit abbu fit, nee na day jóge fii Dakar ànd ak Bilal Diatta, moom it daa luyee fit. Ñu ne dañuy dem Tamba pour dogaale Barthélémy Dias mi nga xam ne ku mu bokkal coalition la ñu àtte. Mu am sañ-sañu nag dem soutenir ko. Ñoom ñu luyee fit, ñu ne dañuy dem parce que police lañu yaakaar ak gendarmerie. Ñu ne dañuy luyee fit. Provocation yooyu moo continuer ba tey ji. Ba gis nga démb li xew.
Il a raison.
Ndakaaru, xam naa dinañ ci ñëw. Ak Abbas Lii yëpp provocation waa Pastef.
léegi incha Allah.
C'est la première fois nag ma gis ku yor nguur di provoquer. Mu ngi doo ko am. Ku yor nguur, yow lañ daan provoquer, nga bàyyi force de l'ordre yi régler ko. Mais ñoom ci boppam la force de l'ordre yi war a régler. Moo tax ma ne woon Diomaye, sa loxo bis boo ko génnee ci justice bi, Pastef dinañ jeex tàkk, dootuñu dox ci biti, ñëpp kaso lañ jëm. Parce que ñëpp ay tooñ. Bisu procureur amee indépendance, ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Te ñun nag loolu la ñuy ñaan, procureur am indépendance ba nga xam ne amul kii ci parti bi la bokk, amul kii bokkul ci parti bi. Mais provocation yii ñuy gis nii, suñu ko réglé wul.
Est-ce que du appel yooyu ñu doon dégg par ci et par là ci ñenn ñi nga xamante ne peut-être ñoo nekk ci kujje bi wala ci pouvoir bi ne dañuy waaj dem Tamba, bokk ci li tax dispositif bi ni ñu ko jëlee foofu mu bari loolu? Parce que même dañoo renforcer li nga xamante ne moom moo di commissariat central bi ak ay GMI.
C'est normal, état day prévoir, da ngay prévenir balaa tooxi doonaa ñëw, yow da ngay préparer. Mois de mars nii lañ doon def, ñuy diaboliser policiers yi. Même policiers yooyu tey ñoom lañ jëlaat yóbbuwaat leen. Xam nga problème bi mooy waa Pastef kay ñoom malhonnête, waaye nit ñi moom ñi ngi fañ nekkoon ba tey. Police ak gendarmerie moom fañ newoon dugguñu fa, mais ñoom ñoo malhonnête ba nga xam ne bu leen arrangé ñu ne police baax na, mais tey police boobu ñu doon wax bon na, ñoom lañ jël wëraleen. Xam nga dañu doon wax naan bu ñuy àtte Sonko dañuy tëj dëkk bi, mais tey Bougane la ñuy àtte, ñu tëj Tamba gi yëpp. Xam nga loolu lañ doon wax. Tey jii la même moo ñëwaat. Police ak man su ma sañoon, police ay gendarmerie, yenn institutions yi bilaay dañ leen di détaché ci ndigalu way politique yi, parce que way politique yi amuluñu benn njariñ nag, te ñoo gën a tuuti ci réew mi, ñoo gën a tuuti, mais seen njariñ bariwul. Population bi la ñuy utiliser di leen indil fitna, te koo ci jàpp nit ñi jug ñaanal ko njekk, nit ñi waxal ko mu génn. Mais benn Abdou ngay jàpp moom fa lay yàgg, ku koy ñaanal kenn. Léegi Abdou boobu du xam boppam, réglé yam fi mu war a yam. Kon police ak gendarmerie fañ ñëwoon ba tey juguñu fa. Ndigal la ñuy xaar.
Te ñoom ci aar réew mi lañ nekk. Ñoom wuyu yi bi ñu fi nekkee di taal dëkk bi, police nii la taxawee woon. Ñeneen ñu jugaat menacé, police nii lay taxawee. Fallait que ñu nekk ay républicain, ñu xam ne police ak gendarmerie duñ ay outil politique.
Très bien.
Justice bi tamit ñu xoolaat ko. Sénégal, lii ma gis nii du justice de, lii sostis la.
Très bien.
Nañ waxante dëgg.
Am na ñu ko fi waxoon.
Très bien, c'est important. Mu ngi noonu, peut-être dinañ am en ligne kenn koo xamante ne mu ngi foofu ca Tamba, defal ñu peut-être benn décor foofu noonu, xoolal ñu situation bi ni mu demee. Bu fekkee voilà, dinañ ci ñëwaat léegi léegi. Alors ci le fait que ñu gis ku mel ni Sidiki Kaba dem seeti Bougane Gueye Dany, de même que ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Niass, moom tam ñëw seeti Bougane foofu ca Tambacounda.
Waaw, mais loolu mooy yoon. Parce que Fatima, xam nga fu ñu toll nii, dañoo war a wax ak jàkkaarloo Sénégal yëpp, ñu ne leen li waa ji woyoon tey la am solo, mooy lu waay waxoon daaw na sa delluwaat. Xam nga yenn saa yi waykat yi woy, nga foog ne dañuy woy nii rek, fekk message la. Monsieur Sow, ma ne Yàlla fi mu tuddee dafa mel dafay àtte. Bu doon tubaab bi sax ñu ne on a comme l'impression que c'est le karma.
C'est le karma.
Parce que daaw ak daaw di jég lu ne xew na ci réew mi. Te soxna si, soxna Fatimata, dafa mel ne comme mbir yi day ñëwaat di wanewaat boppam benn benn pour Yàlla ràññeele nan ñoo dëggu ak ñan ñooy partisans yi ak ñan ñoo nekkoon ci li nga xamante mooy fumisterie. Toogoon naa fii ci Sen TV, ma ne le mal du Sénégal, c'est qu'il y a trop de fumisterie dans ce pays. Ba ñu teewee Ousmane Sonko, jamono yooyu mi ngi opposé ànd ak parti Pastef, nekkoon ci yoonam, ñu jàppoon ne, parce que ñu jàppoon ne laay wax, Macky Sall da ko doon teg ay injustice. Ana ñi génnoon doon wax naan ne serait-ce que pour Bassirou Diomaye Faye, à l'époque candidat à la présidentielle, nañ ko bàyyi mu baata campagne. Waaye léegi ñi ko waxoon ñëpp, ku nekk nag, tout Sénégalais bu ne na toog fi nga toog, boo ko waxoon seen kër, waxoon ko ci mbedd mi, waxoon ko ci plateau télé, waxoon ko ci parti politique, waxoon ko ci campagne, waxoon ko ci Twitter wala li nga mooy post, génn nga wax. Moo tax à l'occasion je félicite li nga xamante ne mooy monsieur Babacar Ba.
Très bien.
Man moom, il a gagné ma sympathie, mooy Forum du justiciable, parce que je l'apprécie beaucoup, ce monsieur, parce que depuis boobu ba léegi il est toujours constant. Ba monsieur Sow, Bougane Gueye Dany candidat la ci élection yi ñu jëm.
Tout à fait.
Te pourtant ay Sénégalais ñoo génnoon doo ñaxtu nañ bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu dem battre campagne. Madame, vous êtes à combien de jours des campagnes?
À 2 jours.
2 jours, kenn gisugul Bougane. Waaye léegi ana ñu doon ñaawlu bi ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye nekkoon candidat? Ana ñu ko doon ñaawlu fu nu nekk? Pourquoi tey bouche bée?
Alioune Tine tey, Alioune
Pourquoi tey bouche cousue? Réew mi xamante ñu am mooy dafa am ñoo xamante ne ils ont peur que ñu insulter leen ci réseaux sociaux yi, ils ont peur que ñu critiquer leen ci gars yi.
Très bien.
Gis nga nag, àdduna ñaar moo am: il ne faut jamais chercher à faire plaisir qui que ce soit.
Très bien.
Il faut toujours être constant devant Dieu et devant ses loyautés. Loolu mooy nit. Mooy tey Bougane tey fee mu nekk ne c'est pas sa place, tout le monde le sait, il est candidat.
Très bien.
Deuxième chose mooy sànq.
Très bien.
Monsieur Sow mi ngi koy wax.
Très bien, Bamba, ma dog la, ma jël Kader Dia, chroniqueur aussi, depuis une semaine mu ngi foofu ca Tambacounda. Kader, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, alors Kader.